Nan nga gisee nguuru Adama Barrow?
Ni ma gisee mooy dafa daw yaram. Gambia yi def na mistake bu mag, ñu re-elect ko back in office. Luy xew si réew mi yëpp, waxoon naa ko si réew mi ne kii amul benn itte réew mi. Lu mu am rek mooy toog si toogu président bi. Ak lu xew si réew mi fii yëpp, musa soo daalaan dem si lapitaan yi, xool problème, xool lapitaan yi, jigéen yaa ngi faa dee, seen doom yaa ngi faa dee. Musa coow bi yëpp mu ngi si nekk si lapitaan yi, musa dem si lapitaan yi, musa dem si baaraas bi xool soldat bi nga nekk si baaraas bi. Musa am si nguuram. Ak ñu dunda bi di yokku si réew mi, musa toog sele adresse Gambien si affaire dunda bi nu mu seere si réew mi. Boo benn itte la am tey, lu xew si réew mi yëpp, mu daanoo si élection député yi, lu mu def, mu ñu ne waa dafa war a wax, dafa war a wax ak Gambien si. After all, réewam ni yaa ngee génn si réew, amul fu mu dëkka. Xale school yi ni ngay toog ay week demul school foo ñi yëpp mënu koo wax. Waaye bu mu daanoo élection si, mu xam ne léegi daanu na, léegi mu ne waa neen ñëw pour ñu unite dëkk bi nekk benn, because interest am mooy only elections ak toog toogu président. Waaye si réew mi ni yaa ngi sona, am na fu réew toll, président bi moo war a jóg. But nguur bi ñu bëri tey xam ne sànni leen président Barrow, ni ngi rëccu lañ saa yoo karta, because loolu leen bileem tam bëgg lu dugal si ñoom mooy.